Abdoulaye Bob.
Mangoog, yegg si nañu ci xibaaru yéenekaay yi. Walf Quotidien xëy di ñu dégtal Banque africaine de développement bi ñu ne Sénégal am na ca candidat di Amadou Hott. Yéenekaay bi di ñu dégtal li tax Sénégal, nguurug Sénégal bëgg Amadou Hott jiite googule kuréel di Banque africaine de développement. Yéenekaay bi ne ngeneen lay doon ci Sénégal, bokk na ci di jëfinam ak taxawaayam ci àddina gi, rawatina ci Afrique gi ñu ne. Bu ñu sukkandikoo ci Moustapha Diakhaté, économiste la, jàpp ne Sénégal war naa def kéemtalaay kàttanam ba kuréel googee di Banque africaine de développement mun a tàbbi ci loxoy doomu Sénégal. Lu aju ci leneen, Walf Quotidien xëyee na ko, bokk na ci ASP, njiit ma jot na artu itamit ñi nga xamante ne ñoom la ñu tàbb ñu doon ay ASP di liggéey ci réew mi. Dànkaafu na leen nañu moytandiku usurpation de fonction, mbubooloo doonul, ndax ñu bari ci ñoom ña nga ca commissariat yi, yenn saay ñu jël tenue goo xamante ne waruñu koo sol, wala ngànnaay yoo xamante ne waruñu koo yor, wala di taxawal oto yi di leen laaj ay pièces. Loole du liggéeyu ASP. Mu ngi ci yéen kaay bi nga xamante ne mooy Walf Quotidien. Yéen kaay bi di Sud Quotidien xëy di ñu dégtal li xew ci BRT bi, daanaka te awul ci yoon. Yéen kaay bi ne ñàkk a sàmmonteeg wareefu seen digganteeg askan wi, manque de civisme daanaka fës na ci lool, ndax feu de signalisation yi ne ci BRT bi, askan wi duñu sàmmonteeg moom, dañuy xotti rek dem. Rawatina tamit carrefour yi nga xamante ne woto yi dañ fay taxaw te BRT bi war faa jaar, ak fi nga xamante ne BRT fi war na faa jaar te itamit daanaka jafe-jafe am ca. Mu ngi ci yéen bi di Sud Quotidien. Faw askan wi xoolaat seen digganteeg BRT bi, ndax la fay xew awul ci yoon. Yéen bi di Yor Yor gi ne am leneen lu awul ci yoon te mu soxal doxalinu Thierno Seydou Ly mi ñu ne jege ñaale Amadou Bala, moom jiital Petrosen. Yéen cabinet daanaka entreprise ji ni mel dafa am gàllankoor ndax nam cay doxale ci recrutement bu awul ci yoon, ci ndàmpaay yu awul ci yoon. Yéen cabinet daanaka na muy jëfandikoo koomub réew mi, alalu réew mi, def ko tegul ci yoon. Mu ngi ci yéen bi di Yor Yor gi. Yéen bi di 24 heures xëy du ñëw dégtal njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ci ndajeb conseil des ministres. Bëgg nañu joyantiwaat xëyu ndaw ñi, xool nees mun a def ba ndaw ñi mun a am xëy, am ci lu ñu jàpp. Loolee soxal na njiitu réew mi ba tax na sas na ko premier ministre Ousmane Sonko mi jiite gouvernement bi, ñu fexe ba amal xayma ci programme yi nga xamante ne jotoon nañ ko fee teg ngir dooleel xëyu ndaw ñi, lu demee ni ANPEJ ak DER/FJ, 3FPT, xëyu ndaw ñi, domaine agricole communautaire ak formation école entreprise ak AGETIP ak FERA ak yeneen ak yeneen. Lii yëpp na ko nañ ko gëstu ngir xool seen taxawaay ci ndaw ñi, ndax am na solom déet ak lañ leen joxoon ci koppar ak doxalin, ndax loole awal nañ ko ci yoon. 24 heures xëy duñu dégtal dogal geneen yoo xamante ne tukkee na ci ndajeb conseil des ministres. Njiitu réew mi jël na dogal neenal au conseil des collectivités territoriales ak conseil économique et social et environnemental, jëlee nañ leen fii. Mu ngi ci yéen kaa bi di 24 heures. Yéen kaa bi di Source A xëy duñu dégtal lu doy waar. Am na ci ñoo xamante ne ay cadre la ci Pastef, ñu joxoon leen ay direction te moo ne de dañoo faf du mooy yooyu les direction ngir mun a gàlloo écharpe ba ci Assemblée nationale, doon ay député ca pencum ndaw réew mi. Moo leen génnal ku mel ni madame Say Cissé mi nga xamante ne jotoon nañ ko dëgg jox direction éthique territoriale ak itamit ca ministère de la famille, waaye nag écharpe ca Assemblée nationale moo ko génnal. Abdoulahat Ndiaye itamit amoon na direction guñ ko joxoon, waaye nag doon député ci Assemblée nationale moo ko génnal. Ba tax na ñoom ñëpp ñu du mooyu li ni mel. Yéen a bi di Source A des ak ñun ci Assemblée nationale. Thierno Ali Sy doonatul député, tekki na ndombol tànkam démb ngir fexe ba parti Pastef mun a nekk à l'aise ca googule Assemblée nationale, ndax Thierno Ali Sy moomule moo wut woon ki nga xamante ne mooy Abass Fall ca assemblée. Ndekete yoo la gàntal wala boog la gàllankoor Barthélémy Dias ca Assemblée nationale, loole moo dab tey kii di Thierno Ali Sy mi yoon tegoon daan. Yéen kaa bi di Point Actu xëy duñu dégtal lu aju ci mandat maire de Dakar Barthélémy Dias ak na ca ki nga xamante ne mooy Waly Diouf Bodian, njiital port, waxee dal ci Barthélémy Dias. Loolu nag doon lu metti lool. Moussa Taye jot naa dal ci Waly Diouf Bodian, xamal ko ne na rafetal ay kàddoom, ña xoolaat taxawaayam ci réew mi, ndax kàddu yamu yëkkati jëme ko ci Barthélémy Dias dafa yenuwul maana.
Yéen bi di Le Mandat des ak ñun ci Assemblée nationale googe. Daanaka li nga xamante ne mooy la xew ca mbirum Barthélémy Dias moo tàbbi tey ci mbirum Thierno Alassane Thierno Ali Sy. Doonatul député, tekki na ndombol tànkam démb. Le Mandat yi tamit duñu jukki leneen, bokk na ci lotissement yu ñu jagleel diwaanu Thiès ak Ndakaaru. Gouvernement bi ak itamit li nga xamante ne jot na ko teggi ci tànk ngir xoolaat lotissement yooyu le. Kenn ku ne sas nañ la nga dem fa nga wute woon ay papier, xool ndax yoonal am na ci am déet. Yéen kabi di Le Témoin ne yoonal amul ci wàllub dialyse gi, ndax business du rein lañ ko duppee. Yéen cabinet ña cay business di ci wut ay marché, di ci wut ay koom ak ay milliards et milliards, lu jege 20 milliards amee nañ ko ca ci anam yu dëppoo ak yoon. Ba tax na OFNAC mu ngi gëstu googule business su rein, maanaam ñi amee feebaru roño. Mu ngi ci yéen kabi di Le Témoin, ñi taafantaloo feebaru askan wi di ci wuute ay milliards ci anam yu dëppoo ak yoon. Yéen cabinet moom la nguurug Bassirou Diomaye Faye bugg a gëstu ngir jub-jubal ak jubbanti mun a am ci wàllu dialyse.
Li ma ci gën a neex mooy si faawu Joni Joni andil na leen lu ñëpp doon wër, lu ñëpp soxla, mooy céréale magique si faawu Joni Joni bi nga xam ne boo koy jëfandikoo da ngay dund expérience bu unique à copie vitamine, un produit 100% bio naturel. Si faawu Joni Joni andil na leen céréale bi nga xam ne vitamine 100% la lay may, baax ci góor ak ci jigéen. Yow mi góor, da lay may cawarte, renforcer say muscles, yokk sa endurance. Pour yéen mi jigéen, da lay jox lu ñu naan développement des hanches, jox la forme bu mucc ayib. Kon céréale magique si faawu Joni Joni bii moo jara wër.
Ousmane Touré andil leen café Sifaawu Joni Joni di faj 70 maladies ci seen yaram. Ñu mën cee jàpp hémorroïde bu feeñ wala bu nëbbu, tension wala ulcère, coli wala ndoxu siti, diabète wala impuissance sexuelle di góor gu néew kàttan. Day faj rhumatisme ak estomac. Nee naa la café Sifaawu Joni Joni bii daal efficace na, ndax lu tolloog 70 maladies lay faj ci sa yaram. Cheikh Ousmane Touré da leen a andil garab gu bees tax nekk ci biir. Ah mbokk yi, mii na Cheikh Ousmane Touré baa ngi noonu nag. Nee naa la businessman yeeg mbër yeeg footballeur yi xam nañ ko, ndax lépp luy wàllu ubbeekoo kaaraangee ngi ci biir. Nee naa la miina bi 100% anti la, gàllaaju kër la, gàllaaju place la. Wante Cheikh Ousmane Touré andil na leen jaaro ba nga xamante ne bii képp ku ci am sa ay mbir yépp ay leer. Cheikh Ousmane Touré am na fi bayre kun fa yekkoon bu doy waar, di bayre ba nga xam ne ubbi sa wërsëg moo ci gaaw. Cheikh Ousmane Touré nag mi ngi fii ci Tiwaawoon Pël, Kër Massar Apix. Numéro téléphone am mooy 77 767 57 11 wala 70 485 12 18. Nee naa la céréale magique Cheikh Ousmane Touré bii daal, képp ku ko ñam dootoo ko bàyyi, ndax ay njëriñ kese la.